Kooru doomu Waalo, ey lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, ey lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Ey kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Kooru doomu Waalo, lépp fii la xewe.
Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale kenn du ko def noonu. Dëkkaale jar na faale.
Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale jar na faale. Dëkkaale kenn du ko def noonu. Dëkkaale jar na faale.
Kooru dëkkandoo. Lu tax ah dëkkandoo.
Mère, gis nga modèle bi?
Ay na loo may wan noonu?
Modèle.
Ah, modèle bi rafet na de.
Rafet na kay.
Yow da nga xam sañse, mën nga xool modèle bu la neex.
Dafa rafet, fii dafa am ay modèles yu rafet yi nga xamante ni moom boo ko ñëwee danga ciy génn.
Aïda, est-ce que dàquma laa modèle?
Yaa ma daa ko modèle.
Waaw, sa modèle boobu bu ko wan sa tante de, wan ma ko man kese, dégg nga?
Ah, man de soxoruma, je partage tout, iñaanuma tamit. Damay wone.
Yaa wax loolu.
Soxoruma, iñaanuma.
Man de xam naa fi nga féete doom.
Yow da ngay defante te man defante wu ma. Man aw ma rival ci kër gi.
Maa yaay defante.
Sama far bi nobul kenn ci kër gi.
Aïda nga woo ko jot ko rek kaala. Xale jaaxal na ma te papa moom kenn moom.
Dafa soof.
Xaaral ma fëgg sax.
Maa bi moo sof si boppam.
Eh, ko xeex yow.
Léegi kër gi fii la ñëw de.
Aïda, sa papa bëgg na kaa moom du bàyyi.
Kañ ngeen toog fii?
Tey daal fii la.
Kaa bi ñu tegatee gën a garaaw kay leen wax leen ko.
Loolu kañ la?
Ii. Ay laa ko fii.
Bu gën a dee nee na daa teg si buntu kër gi gel nii. Laal leen ci ko Covid bi dafa des a dem.
Sa papa de lu ne lay def sa papa lu mu xalaat da koy def.
Man paa yaa li ma ko nar a wax yëpp dafa bëri. Xaaral laal man balaa mooy fekk fee di soppaliku sama kanam yoon.
Raxasu leen rek ma kaaleen lum ñu defati nii.
Dama koo jéppi man.
Bii paa kaa bu garaaw la.
Man de man léegi laa ko gën a jéppi nag.
Eh, papa ay dama rey. Ah, paa bëgg na fleur nag.
Paa bi si boppam laa ko xam naa tey moom bu ñu fekkaatee fii.
Toog leen.
Ay dama damaa yàkkamti am kaa moo bëgg fleur.
Dama toog fee doom day.
Waa sa yaay duñ ko nuyu sax Aïda.
Yéen kay amoo leen yar.
Yow booy la de. Tante, namm naa la.
Doom. Neen def.
Yaa ngi si jàmm.
Yéen si jàmm.
An sa jëkkër ji la xale ji.
Ah doom.
Ëpp na yaay ji.
Yow
Sa jëkkër ji moom
Naka woon?
Waaye xaa wóoru le.
xanaa ba ngaa naan ko yaay balaa paa bi ma dégg.
Seen solo bi bon na de.
Yaay lu moo génn doore.
Dara nekk si yaay.
Seen sañse bi baaxul de.
Yaay bàyyi balaa sa papa di ma sa papa.
Waa jeex na, dañuy waxtaan.
Seen sañse bi baaxul.
Fleur dañu dégg fleur.
Père bi de defati na jaloore comme ni mu ko daan defee.
Lu mu defati rek?
Yow da la def.
Ah.
Mooy kër gee ñu dëkkoon.
Waaw.
A daa toog ba si yàgg indi fa benn jeeg, mooy yaayu Bakary, sama copain boobu noonu.
Foofu la fi indi.
Dama bàyyi ko.
Wuy sama ndey, xaaral def nii man.
Paa bi indi ko fi. Ndeke ba mu indi ci bateau ci kër gi.
Ah.
Ndeke bateau da ko doon wax na ma fee pas parler. Ndeke na ma fee pas parler boobu noonu, maa ngi soog am xalaat li mu doon. Jël ndaw si dugal ko si kër gi, kooku jël ay doomam indi. Mu dem comme genre préparation korité bi, man de korité bi maa ko talatu, mu jël li mu yoroon si xaalis yëpp dem jëndalee
Jànka déglu ma, sa papa jànka déglu ma.
Kon def na fi lii
may ma.
Déglu ma ka ah dama lay wax.
Kër gi daal ñu toog ba si yàgg ci kaw noonu
Eh, déglu ma yow.
Waaw.
wetu escalier yi bëgg a màbb suñu kaw.
Yow doo déglu.
Ay waay.
Te ndeke li mu toog di yàq xaalis yëpp yow defaraatu ko. Man sama papa mii.
Gis nga kooku.
Sa pap daa si kër pap si boobu moo si.
Eh, gis nga kooku.
Ma est-ce que ñoom ñaar duñu nekk ñu sax di defante ay ruuma naat?
Maak moom chaque jour. Xam nga man si faama laay nekk. Maa koy séen.
Waaw.
Kooku bu demee marché, paa bi taxaw si bitig bi, xaw ma la la koy ngëbal.
Li ma ci métti mooy bu doon trompé mère bi sax na ko trompé ak ki nga xamante ne moom moo ko dàq wante ki kanamam bi di mel ni kàmba.
Waaw. Eh waay rek leen de pourtant pap mère bi dafa pare de.
Ayda bu ma Eh,
Sama papa tooñ na ma.
Mère bi si woowam dafa pare.
kaay fii.
Xam naa moom bés bu ko takkee ñaareel dina def lu ma métti
Ah.
Est-ce que xam nga paa bi la moo tax mu sonal ma?
torop.
Sa papa dina ko takk na sa papa daa bëgg
Eh,
Ndax man moom bëgguma am rakk yu ñaaw.
jigéen.
yu diglu ma la, paa bi tax mu sonal ma. Papa de li tax mu contre ma yépp maa ko bàyyi si biir. Bu ñëwee fee ni ma soxna si laay jëndal diw. Yow ana dama la laaj, yow ana meer bu xees di diwoo diw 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 ku ñuul?
Noppil, noppil, tey maa lay jàppale ba mu neex.
Loolu moo ma jaaxal.
Xam nga la moo tax mu moom la moo tax mu contre leen. Gis nga benn contre na ko torop, mais da si amaale lu ko neex ndax buy wax ak moom du àgg si xol ndax moom ginnaaw ak a saf.
Lu ko saf lu ko saf la may def.
Yow
Waaw.
Man de damaa
xamoo sama papa
Papa moo bëgg ginaar.
tuuti man.
bandi bu sotti la.
Man de dama tuuti man moo tax.
Ay man lii.
Ay de sa papa joon nu ma ko xamee boo leen ko xamoon daa ngeen ko mooy sa papa ji si boppam moo bëgg ay taar. Mooy ñu jàmm du ma ko rombee bay dem.
Ii jànka, loolu ëpp na nag.
Ii man damaa tiit man.
Loolu ëpp na. Waa baax
Du ma ko rombee bay dem sama taar yi rek lay xool. Dafa ma baar dëgg.
Aïda, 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 yaa sa xarit boobu li may dégg du waxu xale de, waxu mag la.
Yow toogal foofu noonu rek di wax ay.
Baax na.
Xam nga ma sax. Waa léegi-léegi ñoo ngi ñëw. Waa baax na. Ok, à tout à l'heure. Ah, fleur bi war nañ ko changer de.
Sa papa moo bëgg fleur, waxoon naa la ko ba
Yaay, doo ñëw ñu dem ci dem.
Ay doom, man mag laa. Seetal ma modèle bu rafet rek mu ñëwal ma doom.
Sa mesure.
Mag laa. Mesure wàcc naa foofu.
Yow lii yow kër.
Xam nga dem sama client la, moo may ñëwal.
Booy def nga def lu baax, nga ñëw lu baax, mais yow da nga bëgg yu ëpp wala yu War a xam ne kër gi say nawle ñoo fi nekk te dangaa war a defante ba mu sax sax.
Loo leen def baax.
Xam nga bu njëkk ba léegi wax naa la fii nii ay bu defante nangam ak nangam, léegi dalaa war. Jógal nga jël say mesure, nga bàyyi say yu ëpp yi ngay ñëw ak say yu xat yi. Pare woo dara.
Dañuy bàyyi si àdduna bi, ah yow doo bàyyi.
Mënu koo bàyyi kii ni mu mel neexuma.
Waa xale, ni ngeen def? Yéen ci jàmm?
Ça va.
Ñoo bëgg xale day pare.
Yow moom Fall.
Xale day def ni ko xale.
Jënd diw ku ñuul xamoon naa yow.
Pare woo daal.
Wax ko sa ndey. Man du ma wax ak yow, sa ndey laa waxal. Ñàkk fayda tax mu ngi dégg jëfe jëkkëram di xooli xale yi pare ci. Man damaa sax sonn, man xaaral ma naan.
Man de doom damaa pare, man jeeg bu ne déjj laa. Parce que damaa déggal sama jëkkër. Te frigo boobu sa loxo bu mu ko laal ndax maa ko moom.
Maa koy laal ak jàmm ndax paa daa yëkkati caabi jox ma. Ndax maa koy am na fi nga xamante ne man ak moom rek ñoo koy def.
Yow xanaa waxuma la bul laal frigo bi, frigo bi sa loxo bu mu ko laal, man maa ko moom.
Xool nga ma. Am naa lu raw frigo ndax xulu faal mooy sama frigo.
Ndax man damaa mot jeeg. Gis nga ni ma mel, gàtt saf. Loolu rek la.
Yéen génn ñu ngeen bàyyi.
Mari, kon maa ngi dem côté boobu. Maa ngi dem boobu.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Ça va, na ngeen def?
Waa kii Demba Sarr.
Bépp client bi yow.
Déggal ma kii moom.
Yéen a nga fi nekkee xatal ñëw jàmm.
Déggal ma sama déggal ma sama Waaye fi ngeen jógee ak weeru koor
Ñaawa kii.
Li ngay ñëw lii bi ma ko solee la xew bi.
gi ak seen mat yi, xanaa war leen.
Wóoruñu.
Ñun yow mii sax wooroo sa kanam gi.
Déggal, déggal, déggal kii moom daf ma jaaxale.
Sa kanam gi nii na de sur le plat la wala omelette.
Bàyyi ko foofu.
Nu fa demee noonu.
Mais namoon naa leen ci la ngeen ne.
Ñooy nii.
Waxuma loolu de, ak weeru koor gi seen mat yi.
Laaj leen ñoo ko yor, maa sa kaw man.
Ah mais wóoruñu. Kenn du yow. Weeru koor gi nga jàpp si sa lipolaire yi nii di genre.
Li ma tax may wax musiba.
Jégal ma. maa ngi jégalu.
Baax na.
Seen mesure xam naa moom ngeen jël si.
Waa xoolal.
Waaw.
Man moom damay ñëwaat nga jëlalaatal ma parce que yow xam naa la. Ji koy wundu nga yore.
Waaw. Sur mesure bi.
Jëkkër jël ma rek.
Xam naa man moom dama lay fay rek. Nga changé ndax ren moom
Man sax déjà man yow am nga sama mesure, jarul sax nga may jëlal mesure.
Ah bon?
Sama yaay tamit wax na lool, mais bul ko ñawal comme ça ñaw yi nga ko doon ñawal de.
Ani merci na ma naa ko de ñaaw gis.
Moo la raw, ñawal ko lu rafet.
Est-ce que Am na kaye bi.
Moom daf la yaakaar.
Di def Korité lañu wax.
T'inquiète, yow loo bëgg rek. Xamante nañu.
Si ginnaaw nag ma ko defal ay croisé.
Xamante nañu.
Wax naa ko.
Yow tamit xamante nañu.
Mare moom daa
Waaw.
Seen ko
Maa tiit man.
Ah, bëgg naa yi man.
Moom boo paree jëlal ma tey jox.
Ñi baax na. Ok.
Fii te nga xool li ngay jël amul ween de, éponge si biir la.
Yooyu xam naa seen mbir. Déggal ma.
Doy na waar trop.
Yii laa wax. Yu mel nii ak yeneen.
Yow xamante nañu. Noo ko bëggee tax xaay bi.
Na yow fii. Na dagg.
Ah, marinière ngay ñëw.
Non, tey baas laa bëgg. Tey baas bi yëg.
Man moom mbirum jël mesure dama ko tey jël mesure bi nekk fii, ñawal ma lu rafet nag.
D'accord, am benn problème.
Xam nga yow dama laa wóolu.
Non, yow ñoo far.
Pour moom du màgg waaye ñawal ko lu cëkk.
T'inquiète, Na woon fa woon rek.
Ñawal ko lu cëkk pour moom.
Mais beneen yoon bi ngeen ñëwaat seen kooku ma di moom jàppal leen ma rek, bàyyi leen ko.
Yow may ñu doo woo ba pare boo
Dégg nga.
Ma indi kii.
Yéen nii man sama client yi duñu woor ak weeru koor bi ñëw seen madd yi, man jaaxle naa. Moo tax ku fi ñëw moom yàlla na Yàlla may xol muñ rek. Ok, merci beaucoup. Suñu toll woon sax.
Ni dëkkaale jar na faale, dëkkaale jar na faale, dëkkaale kenn du ko def noonu.